Rahmatullaahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe ñëpp, di sant nag Sëñ Tuubaa baax a baax a baax, di ziar ci di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ziar kii nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall Lamp, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal it sëñ Mamour Diakhaté mii nga xam ne tey moom la ñu àndal ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, mooy mu yàgg fi lool, ak di ziar bu baax a baax sëñ Abdou Diakhaté. Man nag maa ngi tudd Jibi Diagne, di lenn ci jëwriñu daayira Matlabul Fawzeyni. Tey ñëwoon fii nag Touba ngir fekk si tey Sëñ Touba Cheikh Mouhamadou Mbacké, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, ngir siyaar ko ak jébbal ko suñu liggéey boo xam si jëm na ci université bi. Kon daal bu ma déggee Malick, kon daal loolu mooy nuyoo bi. Kon di ziar ñëpp na wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndax mën nañoo xam naka ngeen waajalee ziaru édition 2021?
Waaw, jërëjëf sëñ Malick. Édition 2021 bi ni ñu ko waajalee ci siyaar bi, wax dëgg Yàlla siyaar la boo xam si dañ ko yaatal ci fànn yëpp. La ci jiitu muy ay information ak ay communication yoo xam si jàll ci réseaux sociaux yi, def ci ay plateau, def ci ay waxtaan ngir lii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké naal na ko muy université bi, donga yi ak daayira bi yëpp mën ko ànd ak murit yëpp ngir ñëw mën ko ànd ak sëriñ bi comme ni mu ko bëgg. Ci kaw loolu nag la ci jiitu mooy waxtaan membre yi nga xam si moom lañ naan ay anciens membres yi nga xam si depuis daayira bi fondé ba léegi ñi ngi ci liggéey boobu, muy 1997 ba léegi jàpp 2016 ba léegi ñi ngi woon ci liggéey boobu. Ñoom it aussi tamit kenn ku ne dem nañ ci ñoom, ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi dem nañ ci ñoom, ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci bitim réew waxtaan nañoo ñoom ba fexe ba créer ay cellules yoo xam ni aussi tamit ay cellules Matlabul Fawzeyni ngir mën a ñu ànd ak ñoom ci siyaar bi. Bu dee ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar noonu si lañ ko defee, ñu nekk Brésil, Argentine noonu lañ ko defee. Wax dëgg Yàlla siyaar la boo xam ne noonu lañ ko waajee ci fànn yëpp, ci wàllu communication, ci branche yëpp, kenn ku ne mën cee dimbali ko ngir mën a ànd ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ci lii nga xam ne mi ngi koy naal Sëñ Tuubaa, ngir daayira bi ci jëm boppam man cee def liggéeyam wér a wér a wér.
Ndax mën nga dellusiwaat tuuti nag bu ñu xoolee ziar bi, ci gis ay kanam yoo xamante ni miinoon nañ leen ci liggéey bi, waaye ñu amoon ay jamono ñu toog kenn gisatu leen, waaye tey ci ziar bi kanam yooyu yëpp dañ leen gisaat. Lan moo sabab loolu?
Ah, jërëjëf sëñ Malick. Loolu li ma ko waxee woon rek mooy bi ñu dooree rek daayira bi, xam ne si bi ñu ci jógee ci xam ne si at yi jàll mu am ay jafeñ-jafeñ yu baree bari bari yoo xam nekk na ci. Facteur yi ko waraloon nag dara weesu ko loolu corona bi fi jaar ak leneen leneen li fi jaar. Loolu lépp dema dem ba daanaka toog nañ un an boo xam si daanaka daayira bi fonctionnement bi ni mu war a doxee doxee du. Ci kaw loolu nag bi nga demee nag ba nga xam si daanaka yooyu yëpp jàll na, ci lañ woote waat nag def assemblée générale, waxtaan suñu bureau bopp, fexewaat ba taxawalaatal bureau bi, xool nag ci fànn yi nga xam si ci la fay yi amee woon, ñu gis ni membre yi ñu ngi wàññeeku benn par benn. Ñu ne kon li ci jiitu mooy fexe ba def campagne de sensibilisation, kenn ku ne ñu dem ci ñoom waxtaan ak ñoom, képp koo xam ne nekkoon na ci daayira depuis bañ ko créé ba léegi ba fii ñu toll nii, képp koo xam ne gis nañ ay tànkam nagam na wala ñëwatu daayira, dem nañ ba sa kër waxtaan ci ñoom. Ñi nga xam tamit ñoo fexe woon ba taxawal lu mel ni ay kuréel ci biir dëkk bi, ñoom ñu dem ci ñoom, rawatina waa Pencum Ngaye Jide muy kennal borom Tuubaa gi, te ñoo ñëpp ay membre la ñu wax, membre Fawzeyni, ci Fawzeyni lañ juddoo. Ñoom it bañ fa demee kenn koy rafetlu liggéey bi lool. Nga xam ne si dañ liggéey la bu màgg boo xam si daanaka 3 weer yu ñu jàll jàpp 4 weer yëpp dañ koo xare, nga xam ne dañ ciy xëy di ci gont, xam ne saa yu ñu xëyee li ko tàmbalee talaata, àllarba, alxames ba ni ñu ñëwee daayira, chaque guddi dinañ dem ci ay kër, dem ci ay barab, dem ci ay gox ngir waxtaan ak ñoom, kenn ku ne dikkaat ci liggéey bi. Loolu moo sabab tey bi ñu ñëwee ci daayira ci ziar bi, ñu gis ñi nga xam si demoon nañ fii yëpp, kenn ku ne dikkaat nga ci jàpp ci fànn yëpp. Kon daal nii lañ gisee daal, nii la daal membre yi ñëwaatee ci biir liggéey bi.
Ñu gis ni Serigne Djibi Diagne moo jiite daayira Matlabul Fawzeyni. Ñu gis tamit ni bii mooy génn bi nga xam ne moom la njëkk a génn ci liggéey bi. Ban yëg-yëg ak ban jàngat lay def ci?
Waaw, li ma ci jàngatee mooy li ci jiitu mooy sant Sëñ Tuubaa, xam ni dongay Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg, Sëñ Tuubaa rek lañ nàmm liggéeyal. Kon képp koo xam si rek dem nga ci ñoom waxtaan ak ñoom ngir jëm Sëñ Tuubaa rek, gis naa ne am nañ pas-pasu bëgg ànd ak yow ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Tawfeex nag am na ci bu baax a baax, sëriñ bi ndamal nañu ci, dimbali na ci, ndax bu ñu ko xoolee bi corona bi génnee, comme ni ma ko waxee woon, ak facteur yi fi jaar yëpp, biñ demee ba defaat campagne de sensibilisation ba ñëpp waxtaan ak ñoom, fexe na ba waxtaan ak ñoom ci fànn yëpp, ba kenn ku ne nag engagé waat nag, jaayante waat nag. Ci kaw jaayante boobu nag la ñu gis nag wax dëgg Yàlla murid yi gëmuñu kenn ku Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg.
Te ku leen woo ci Sëñ Tuubaa dañoo yàkkamte ñëw ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Kon li ma ci mën a jàng mooy xam naa ni daal ñi ma gis nii te ne sama te rawatina ñi nekk sama ginnaaw, seen bëgg Sëñ Tuubaa foo ko takk wees na ko, seen bëgg liggéey Sëñ Tuubaa foo ko takk wees na ko, ndax kii fi nekkal tey Sëñ Tuubaa moo tax, ndax daa woote ngërëmul Yàlla, woote ak murit, woote ak taalibe. Kon képp koo xam si guddi ñu toll rek daanaka laal nga dara ci bëgg ko ànd ak moom ci liggéey Sëñ Tuubaa rek, da ko naan seew rek nga ñëw ngir ànd ak yow, ngir ànd ak moom ci liggéey Sëñ Tuubaa. Kon daal jàngat bi ma jam daal mooy di sant rek bu baax a baax a baax ci engagement yi ak mobilisation bi ak ñi nga xam si dongay façon nañ ko ngir bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa.
Ngir ñu jeexal rek, maanaam liggéey bi moom ñu gis ni mat na ba ñu ñëw jébal ko borom Cheikh Mountakha. Gannaaw ziar bi, lan mooy xaar daayira?
Waaw, la ma ko waxee woon rek ci groupe WhatsApp bi jàll, newoon naa ni képp ku ni daayira, Sëñ Cheikh Mbacke dani damaa xool yoon yi gën a gaaw ci yóbbu nit ki àjjana, moo tax ma taxawal daayira. Ñu ne ku ni daayira di nga ni social, di nga ni dimbalante seen biiru bopp. Ñu ne woon nag bu ñu jógee phase bu njëkk bi moo doon war am ay matériels yoo xam si moom la ñuy liggéeyee, mu jëm ci daayira bi, muy wut ay matériels yoo xam day aju ci daayira bi. Suñu ci jógee ci lañ def sonorisation bi, bi ñu jógee sonorisation ñu attaqué siyaar bi nag. Bi nga xam ne jógee nañ ci siyaar bi nag, relancé woon nañ ne bu ñu jógee ci siyaar bi rek nag, li jëm ci suñu biir bopp nag moo ci des, mooy loolu ñu naan social bi. Social bi daal bëgg nañ cee liggéey liggéey bu wér, ndax gis nañ ne bari waa na ñoo xam si ci membre Fawzeyni lañ bokk, waaye ci campagne de sensibilisation yi yëpp gis nañ ñu bare bare la tax ñu toogoon seen i kër. Bari waa na facteur mooy danaan la daayira bi day am xew mbaa ma nekk ci kenn du yëg ni feebar naa mbaa tawal naa mbaa lu bare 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 di am ci yu mel noonu. Ñu xam ne kon liggéey la bu màgg boo xam si bu ñu jógee ci siyaar bi, incha Allahu rabbi, moom lañ fas yéene attaqué, muy wut ay fonds yu baax baax ba yoo xam ni suñu membre yi nga xam si dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu ordonnance, ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu nekkin, ci wàllu wu mën a doon rek, ñu mën na taxawu ci ñoom ci wàllu social. Loolu daal mooy phase bi nga xam ne ci lañ fas yéene jëm, incha Allah.
Lii moo dikk sama xel léegi mooy dañu gis ni léegi dañu am ay cellule, que muy biir Sénégal, que muy bitim réew. Ban yóbbal nga leen di jox ngir ñu gën a mën a taxaw liggéey?
Waaw, alhamdulilah. Kon daal loolu daal moom dama ciy santaat Sëñ Tuubaa baax a baax, ndax xel yi amaat, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo yor wàllu extérieur, relation extérieure, ñu ngi leen di sant sant boo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem, ndax lépp ñoom la, ci njiital Sëriñ Xaalim, Sëriñ Xaalim jiite mi nga xam si moom mooy coordonné liggéey boobu. Ci kaw liggéey boobu ñu xam ni xalaat bi rek saa su ne dañ naan day jur di togg di ndànk-ndànk. Bi ñu xoolee ni ñun ci biir dëkk bi day def ay campagne de sensibilisation, waaye ñoom waa relation extérieure lu ñu gisee ñoom war nañu am liggéey boo xam war nañ ko liggéey ci biir campagne de sensibilisation bi. Mooy am nañ ay membres yoo xam si ñenn ñi ngi Dakar, ñenn ñi ngi ci sous région bi, ñenn ñi ngi extérieur, ñenn ñi Europe, ñi ngi fu ne. Kon ñu ne ñoom suñu liggéey danañ ko jëmale foofu. Fan ko jëmale mooy fexe ba dajale waat mbooloo mi, ñi nga xam dañoo nekk Dakar ak bitim réew, tuddee ko cellule Dakar environ, ñi nga xam dañoo nekk France, Europe nangam, tuddee ko ci diaspora bi cellule Matlaboul Fawzeyni France, Italie. Noonu lañ ko defee tamit ci Brésil, Argentine. Noonu tamit la ñu taxawalee cellule yi, di ci remercier ak di ci santal bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñoom ñooy comité bi nga xam ne mooy taxaw loolu, te Sëñ Xaadim mi jiite ko, muy comité waa relation extérieure.
Maa ngi dégg da ngay xaw a laaj yi day ñëw ci xel mi. Ñu gis ni heure bu daayira Matlaboul Fawzeyni ñëwee Touba ziar si, dañ koy ànd ak Sëriñ Mamour Diakhaté. Yan kàddu ngay wax jëmee ko ci Sëriñ Mamour, taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci daayira Matlaboul?
Waaw, sëñ Mamour moom damay yelwaan rek ci dong yëpp rek, kenn koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi wala yaa ngi dégg kàddu gi, nga ñaanaloon na ko ci Sëñ Tuubaa mu yàggal ko te wér, ndax kóllëre boo xam si suñu diggante moom ak Sëriñ Saliou la. Ndax at yu njëkk yi nga xam si bis at mi nga xam ne ci la njëkk Fawzeyni njëkkee ñëw Tuubaa, ci la sëñ Birane Gueye mii ñëw fexe ba yóbbu leen sëñ Saliou. Waaye sëñ Mamour ba mu déggee ni waa Ngaye, lenn ci waa Ngaye ji tamit xam ne ñi ngi siyaar si la ni comme ñoom ñi ngi siyaar si, comme ñoom ñi ngi siyaar si, te ñoom de doomi dëkk bi lañ, rawatina askanu Ngaye ji de, te sama daayira si ñu bare bari samay taalibe fa lañ bokk, kon waruma leen xool tumurànke di am foofu. Ci kaw loolu nag ci la engagé wu nag ci année yu njëkk yëpp ni saa yu ngeen dëkk de dama leen di ñaan ci Sëñ Tuubaa mu taxaw, ma taxaw leen ci fànn yëpp. Mooy suñu waree gis Sëñ Saliou ñu gis ko ci facile, yomb, mu yomb lool te neex lool te tawfeexe lool. Benn bu ñu fa jógee ñu ñëw këram, mu berndeel ñu, ñu noppalu fi, dal fi, jàng fi xasida, mu nammal ñu ci Sëñ Tuubaa, waxtaan ci Sëñ Tuubaa, gën ñoo jàppaloo waat daayira bi, gën ñoo jàppaloo waat liggéey Sëñ Tuubaa bi. Kon kooku bañ tàmbalee ba léegi mu ngi ànd ak ñun liggéey bi. Kon wax dëgg Yàlla, sant mbooloo mi yëpp ñu ngi koy jox, ñu ngi ko amee nañ ko cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Dañ ko def lu bàyyi ko Sëñ Tuubaa tax ñaanal ko nag mu yàgg fi loolu te wér. Jërëjëf sëñ Malick.
وكل داء وكل ما فيه. الحمد لله الكريم سلمنا على الثقال بفروض وسنن.